Mbokk Iba Kane TV, maa ngi leen di nuyu. Tey nag dama leen andil gan bu rëy a rëy rëy. Gan bi nag kii mooy Mor Talla. Waaw, Mor Talla Gueye ah.
Waaw.
Waaw, Mor Talla Gueye, ñu gën ko xam nag si supporter AS Pikine. Mais le 19 juin bi passé dañ ko gis mu takk répp si combat soq bi quoi, si 200 % bi. Tey moom la ñuy seet si nii di ko laaj. Mor, lan moo la génneloo si football bi ba dugg si làmb ji? Lan moo waral loolu? Ñu ngi la bàyyi nga nuyoo d'abord.
Salaamaaleykum grand Iba, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Fay.
Di la siyaar, di nuyu tey jii di waa Pikine. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre sa chaîne YouTube bi nii. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, ñun moom lu laal Pikine rek, yaakaar naa ni bu dee mbegee la sax dañ ciy bokk.
Bu dee mbege sax dañ siy bokk.
Waaw, parce que football bi la ñu ñëpp xamee.
Waaw.
Parce que ñu nekkoon ay xale doon suivre ñaay, mu dem bañ changé tur bi, mu tudd AS Pikine.
Waaw.
Te loolu dafa fédéré lépp luy Pikine. Tey jii ñun mën nañu xool ci sport bi, mais ñu ngi ci lépp ci Pikine daal.
Ñu ngi ci lépp ci
Lépp luy Pikine rek. Ñun tey bu xaaruñu sax kuñ ci interpellé. Dañuy dem bokk ci. Parce que Pikine waa moom Pikine waa la.
Pikine waa, Pikine waa.
Moo xam kiy dawal cag-cag, moo xam kiy yor taxi. Ci lu ñuy woo ci Pikine rek, dañ ciy dem nekk ci. Parce que tey jii bu ñu ñaar nit xamee sax, Pikine a tax. Kon loolu foo ñu delloo ko waa Pikine.
D'accord. Yow nga xam Pikine trop. Pikine avancé na wala dafa arrière, Pikine?
Pikine moom dara changé wu.
Dara.
Dara.
C'est-à-dire mun nga ñu ko tojal?
Waaw, boo gisee dara changé wu fii.
Waaw.
Comme ni ñu koy waxee, année 50 ba léegi li fi ne rek a fi nekk. Te dëkk moom, comme ni ñu koy waxee.
Waaw.
Bu dee tey jii nii côté infrastructure la ñuy wax.
Waaw.
Dara changé wu fi.
Dëgg la.
Xam nga. Te Pikine tey jii nii dafa jekk ci war a changé. Mais tey jii nii, comme ni ñu koy waxee saa su ne.
Waaw.
Ñun parfois dañuy taxawal ay mbir yoo xamante ni sax pour Pikine changé la.
Dëgg la.
Yoo xamante ni du affaire intérêt personnel, pour affaire, comme ni ñu koy waxee, pour Pikine mën a jekk daal, parce que ñun loolu suñu fierté la.
Seen fierté.
Parce que suñu image bu ñu génnee, Pikine la ci ñi di gis.
Dëgg la.
Te bu dee suñu kàddu ñetti nit a nga koy déglu sax, war nañ ci waqiirlu suñu diggante ak suñu borom ak waa ak maanaam li mu naan jëf ci sa gox bokk na ci jaamu Yàlla. Rawatina nga bëgg sa gox, te ñun loolu noonu dafay feeñ ci ñun bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Pikine daal dara changé wu fi.
Dara changé wul.
Dara changé Li ko waral mooy ñi fi ne ñoo liggéeyul quoi.
Lu ko waral? Lu tax changé wul? Ñi fi ne ñoom ñan ñoo fi nekk te liggéeyuñu?
Waaw, mais tey jii nii bu ñuy wax Pikine.
Waaw.
Xam nga tey jii nii damaa am maire de la ville, am maire gox goxaan yi.
Waaw.
Tey Timbo moo fi nekk.
Timbo, waaw.
Pape Sagna Mbaye jaar na fi, Mamadou Seck fekk nañu fi. Mais ñun Pikine waaye amaguñu chance bu am maire de la ville bu changé Pikine.
Kon Timbo changé wul xar-xarum kanam Pikine.
Waaw, moom moo la ko gën a xam ne changé wu fi dara.
Ah, man damay yàgg jooytu, xaw ma ndax loolu gis ñetti tali yi ñu am, Icotaf, tali bu mag ak tali bu bees. Mais Man loolu jaaxal na, mais lu tax loolu?
Dara changé wu. Dara changé wu fi. Te tali, yaakaar naa ni tey jii nii. Ah, loolu dafa waroon bokk ci combat, même s'il n'a pas les moyens. Ah, moom il a les relations avec le président bi fi nekk. Na fexe tey jii ñu changé Pikine.
Waaw.
Tey jii nii ñun yaa moo tax duñ ci jóg. Boo bañee boo xoolee jeune dañoo dem ba taxawal 10 minutes de Pikine. Xam nga 10 minutes de Pikine boo ko dee dégg ci dégg-dégg, wax ci 10 minutes fajul, mënul defar Pikine.
Waaw.
Mais loolu day tax nit ñi bàyyi ci xel. Parce que ñun lépp lu ñuy def rek, suñu Pikine da ciy bokk.
Dëgg la.
Boo gisee dañoo dajaloo pour wax njiitu réew mi ne ko moom na changé Pikine. Moom 2019 ba mu fiy mujj fii di wàcc fii nii, ñu toog nii ci angle bi di def meeting clôture am stade Alassane Djigo. Dafa noonu dina fi joxe 1 million d'emploi. Grand Pikine, yéen yi suñuy grand ngeen. Mais tey xam ngeen ni chômage bi bari na fi.
Bari na.
Yow boo toogee sa kër, boo yoree sa 5000, yow leer na di nga am ñaari boo yoo xamante ne bu ñu ñëwoon ñaan la 200, sañoo koo bañ, même bu dee leeree doo koy da nga koy joxe utiwaat ko sax, di nga leen ko jox.
Dëgg la.
Te nit ki mënoo wax sécurité te nit ki amul xëy. Ku amul xëy nag, bu xëy tentation yëpp mën na cee dugg. Lu xelam njëkk a dem rek, bu demee mën na cee xëy nekk.
Dëgg la.
Mais ñun ñu ngi fexe jeunes yi di conscient.
Waaw.
Nañu ci gars yi jàppale. Jàppale du Mor Talla ngay jàppale, du grand Iba Kane ngay jàppale. Mais tey ji askan bi ngay jàppale. Parce que l'avenir de demain, c'est la jeunesse.
Tey Pikine dañ doon wax ne Pikine dëkku bandi la, agression yooyu moo ngi fi ba léegi wala wàññi?
Grand, ñu ëpp ñu gën a nekk ay noble ci Sénégal ay Pikinois lañu. Grand, Pikinois Moom laa lay wax, loolu dañu ko doon joxoñ.
Mais dañ leen doon joxoñ loolu.
Moom ma wax la lenn, ñenn ñi dañoo nekk ay Pikinois. Ah, daw na nëbbatu pour maanaam seen koom-koom.
Waaw.
Ñu bañ di ñëw di def ci banlieue bi.
Waaw.
Tey da ngay waxtaan ak ñoo xam ne dëkkuñu Pikine, dañ naan la ñu ma xam ci ay grand yoo xam ne Yàlla da leen may ay teraanga. Ah, mais tey jii nii ay ñoom Jibril Ngom, ñoom ñëpp ay Pikinois nañu.
Waaw.
Ah, Jibril Ngom mel ne.
Waaw.
Kooku Pikinois la. Dëkkoon fii nii wetu Waxinaan. Comprendre nga? Ak ñeneen ak ñeneen ñoo mënta cité.
Dëgg la.
Mamadou Seck Pikinois la. Xam nga tey jii nii, comme ni ñu koy waxee, li ñuy xaar ci ñoom mooy tey jii nii ñu liggéey gox bi.
Waaw.
Xaaruñu leneen ci ñoom. Ba pare état bi gestu banlieue bi, parce que ñoom lépp lu ñuy uti ci banlieue bi la ñuy ñëw. Kon bu ñu bëggee dara ñëw ci banlieue bi, nañ fexe di ko fi delloo. Ñun loolu rek la leen
Yow tey bu ñu la waa laajoon Pikine lan la manqué?
Pikine lu mu manqué bëri na. Pikine lu toll ni Pikine amul Pikine amul camp de sapeur.
Mën nga ñu citer ñett wala. Amul camp sapeur.
Waaw.
Pikine Pikine amul caserne gendarmerie te da ko war a am.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, Pikine dafa war a am infra, maanaam préfecture am boppam bu nekk fii biir Pikine. Tey sa préfecture bu demee ba nekk Géejawaay, te fi ñu nekk préfecture Pikine ak préfecture Géejawaay ñoo fa nekk, wetu police centrale bi nekk Géejawaay. Police centrale sax avant muy nekk Géejawaay, Pikine la war a nekk.
Dëgg la.
Dañoo xam Fi ñu tribunal bi Géejawaay la bokk.
Amul leen tribunal tamit.
Boo waxee ñu naan Canada ci Pikine la bokk. Canada nu mu bokkee Caaroy Jidda Kaw, dëgg la, ci commune Pikine la bokk ci côté électoral. Mais tey jii nii, Pikine ñàkkul fi ñu mën a am biir ci biir centre bi. Maison de la femme bi nekk Pikine Icotaf, wetu kii, mën nañ ko def tribunal, wala ñu def ko sax camp sapeur ndax xaj na fi, wala ñu def ko caserne. Gars yi dañuy soxla Pikine, waaye dañoo bëgg seen gox changé, parce que affaire banditisme yooyu ñuy wax, ah, ñuy wax ko te dee nekkatul Pikine bii nii. Jeune Pikine yi nii luñ gëm liggéey. Boo demee buntu Pikine gii, da ngay xam ne oto yi ñu fay xëyee ko wàcc ñëpp waa Pikine lañ. Kon gars yi nañu delloo luñ moom.
Mais est-ce que tamit waa Pikine du ñu ay daw làqu, bu neexee ñu daw làqu du bàyyi Pikine?
Ah, man de mënumaa garanti ma Samba wala ma Demba. Mais mën naa garanti tey jii nii ñi nga xamante ni bari na ay jeunes yi conscients yi nekk fii nii ci biir Pikine bi ak ay grands yi conscients. Yoo xamante ni buñ leen joxoon yenn moyens wala yenn ndombal tànk yi, dinañ def ci Pikine. Parce que du am tricherie. Lu ñuy ciy jaaxal mooy koo xamante ni tey jii nii kat dañ koy jox mu cof bëri. Mais ñoom ñaanuñu Yàlla trahir noonu Pikine waaye.
Yow, bu ñu la joxoon nga diriger Pikine?
Man soxlawu ma ñu jox ma ko parce que.
Non, ñu ne la won ñu mbóot yeeg affaire yooyu. Xam nga mbóot yëpp.
Non, kon ma jox ma ci ñun ci loolu lañ dëkk sax. Ñun ci di li gars yi di bañ ñuy wax moom la ñuy wax chaque jour. Xam nga Sénégal moom dafa naqaree waxee. Saa boo waxee rek, yéen ñi nga xamante ni ay certains politiciens yi dañuy ñëw naan dañuy jël ay boy di leen gonfler pour maanaam ñu yàq sa image. Gis nga, Yàlla bu la defaree, nit mënu laa yàq. Te bu dee da ngay wax ci sa gox te sa diggante ak Yàlla rek a ngay wax, ndam rek nga ci am.
Dëgg la.
Seetlu képp ku tooñ, Yàlla da lay sanctionné. Yàlla nu mu lay sanctionné mooy Yàlla léegi jii nii léppam da ngay faj ci stage da ngay def lu dul yoon, Yàlla sanctionné la. Nga wax ngir sa gox te Yàlla tax, Yàlla may la ndam. Ndam nag dafa bëri wuute. Ndam parfois nit ki ëppale la lool, yaakaar ne matal na lépp. Fekk ni suñ borom yëre bu xeebu boobu noonu, ma ngi koy doxal loo xamante ni sax yow mi yor teraanga doxaloo ko.
Mais Mor Talla, yow mackiste nga, karimiste, khalifiste wala sonkoïste?
Man Pikinois la.
Roulé woo benn part, amul benn parti politique boo roulé?
Déggoo li ma la Pikinois la. Ku bëgg Pikine ak koo monti doon ngay jàppale Pikine, ma jàppale la. Suba suba su ma gisoon koo xamante ni def na ci Pikine loo xamante ni tey jii nii jar na ma ànd ak moom, wallaahi tallaahi, seesewu ma ci di xool midi à 14 heures, damay ànd ak moom.
Élection législative yi passé.
Sama yoon nekku ci.
Kan nga àndaloon?
Ànduma ak kenn.
Noo gisee politique bi Sénégal?
Politique bi léegi waree na ko, dafay am parti bi fi nekkoon doon gañe. Gañeetuñu ndax dañu yaakaaroon ne ñoom moom Pikine.
APR dañu yaakaar ñoom moom Pikine.
Dañu yaakaaroon ne ñoom moom Pikine te ñoom dafa jegoon pour ñu am fii, pour ñu gañe fi. Mais lu tax gañewuñu fi ñoom? Léegi nañ def jàngat boobu ñoom seen biir rek. Parce que soo jàppee ne yaa moom, nga dem ba affaire yi jàll, nga xam ne moomoo. Da ngay toogaat ngeen defaat jàngat. Pikine waaye kenn moomu leen, muy Mortala di ma Samba di ma Demba.
Macky Sall mos na la recevoir, président?
Macky Sall, wax dëgg Yàlla, mosuma recevoir man Mortala.
Jabar ji, madame Marième Faye Sall.
Mosuma recevoir. Doomam nag sama xarit la.
Waaw, doomam
Parce que sama ngénte le 11 bii ñu génn. 11 mai ñëwoon na ci.
Ñëw na ci.
Ñëwoon na sama ngénte. Te lii may wax nii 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 nii, lu ma ko yàgg a wax la. Pikine da ngeen war a jàppale jeunes yi ci xëyu ndaw ñi. Wax ci tali yi. Li may wax nii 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 en live laa ko wax. Parce que tey mayuma oto, mayuma kër.
Dëgg la.
Kon tey jii li ma wax sama biir ngénte laa toog wax ko ne leen tey jii nii da ngeen war a gestu jeunesse bi. Ma ne ko yow da ngay yeex a wàcc. Tey jii nii ku ci mel ne ay góor gi si Dieng, xoolal fi mu dëkk. Kébémer grand. Projet 4 milliards la fa teg. Tey ñun bu ñu Yàlla mayoon ay moyens, loolu la ñuy teg ci Pikine bi, parce que mënuñu am loo ko Pikine. Loolu la ñuy xaar ci ñi nga xamante ne Yàlla dimbali la leen, may leen dara ñu def ci Pikine. Gis nga, may mu nit ki 100 000, day xëy fa jeex, tey mu jeex, suba mu ñëwaat taxawul. Te loxo buy tàllal bu yàggee mu sëngee.
Depuis boobu léegi doomu Macky Sall yéen a ngi déggante wala?
Bañ ne suba la élection yi rek déggante ne.
Depuis boobu déggante.
Te la ma ko waxoon, yaakaar naa ne gis na ko.
Gis na ko.
Waaw.
Da nga ko waxoon da ngeen di daanu fii.
Dama ne ko Pikine gisuma ngeen am fa ndam parce que liggéeyu leen fi dara.
Depuis boobu déggaatoo ko?
Wax dëgg Yàlla déggaatuma ko. Wax dëgg Yàlla, bu dee Yàlla rek kay tax a mais nag Momar Seck moom sama xarit la. Dañuy déggante te li ñuy déggante ci leneen loo xamante ni lu normal la ñuy déggante ma ak moom, affaire nit ak nit. Waaw.
Troisième mandat Macky Sall, tu es pour ou contre?
Man nag loolu noonu instant yi nii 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 nit ki daal lenn laa xam ci troisième mandat. Ak deuxième mandat ak benn mandat. Macky Sall la mu waroon liggéey da koo rëcc.
Loolu rëcc.
Dégguma olof boobu de, man xam nga Haalpulaar laa.
Dama ne Macky Sall la mu waroon liggéey da koo rëcc. Chaque place à l'homme qu'il faut. Macky Sall nag dafa jël chaque place à l'homme qu'il faut pas. Mooy maanaam nañu waroon tabb ngir ñu liggéey, tabb ñu leen ngir ñu liggéey. Bokkuñu Benno Bokk Yaakaar. Mais amoon nañ ci benn grand boo xamante ni ñu ngi koy nuyoo passage, muy Thierno Ndomba. Mais lu ñu ko yàgg a wax la ñuy toog fi di ko wax.
Mooy lan?
Bu dee moom Pikine ñor na ko, day jël ay ndombay tànk. Bu dee daa bëgg a defar. Moom na jël ay ndombay tànk. Jël ay responsabilité. Xol bi yaatu na, mën na joxe, mën na moyen. Mais du loolu mooy gérer situation bi. Na fexe am ndombay tànk, jeunes yi mu jël leen, utal leen ay xëy. Ñi nga xamante ni tey jii nii war na leen mën a jàppale ci lenn mu jàpp, parce que am na charisme bi.
Am na charisme.
Parce que ñun parfois sax suñu yaakaar day xaw a tas quoi ci côté boobu. 2014 ba 2000 bi ba kii maa ngi ci moom. Mais bi may nekk ci moom, dama gisoon mu nekk nit social. Nangoo jàppale ay nit. Mais nit ki da ngay may ambition. Sénégal nag gëmuñu jeune bu am ay ambition, parce que saa boo demee ba xam ne kii yaag moom bokku leen li nga ñuy gisee. Am nga droit demal sa bopp, tu es libre. Parce que fii moom mooy lu ñuy wax. Ku dund ba sax sa kim boo ko gëmee mën nga cee dund ba dee.
Affaire Adji Sarr Sonko, am nga si moom ah?
Waaw, mais comme ni ñu koy waxee Sénégal, comme ni ñu koy waxee, bu dee Adji Sarr Sonko rek la ñuy bëgg a jugé, kon bëri na ñu nekk 100 mètres bee nee war nañ leen génnee jugé waat leen. Xam nga Sénégal taqal dafay yomb.
Taqal.
Taqal nit.
Dafay yomb, waaw.
Dafay yomb. Te justice bi loolu war nañ ci xoolaat quoi. Taqal nit rek lu ñàkk fayda mu dem. Loolu am naa ci copain bu mu dal boo xamante ni wax jeeg dafa ko moom, Yàlla def na mu ñibbisi ci jàmm. Mais côté yooyu loi bi war nañ ci bàyyi xel quoi. Bu ñu influencé ñu ngi ci ay affaire Adji Sarr Sonko. Sonko c'est un jeune boo xamante ni tey jii nii askanu Sénégal dañ ko soxla. Macky Sall jeune la, ba ko nit ñi di fan kenn yaakaarutoon na dina nekk président.
Kon Sonko dañ ko taqal.
Man dama jàpp ne tey jii nii nekkul lu leer. Su doon lu leer la, dafa mérito ñu tëj ko. Su doon lu leer la, kon heure bi waru ko fekk, parce que ñi ko ñi muy ñi ngi koy jiiñ ñëpp. Ah, suñ demee duñ demee tribunal duñ ñibbisiwaat, dañ leen ñuy yóbbu jàllale leen. Mais tey jii nii bu dee dafa nekk loo xamante ni dañ naan am na wala amul rek. Xaaju sénégalais yi, bu dee 1000 sénégalais yi, ah, 750 yëpp nee nañ amul. Nañ bàyyi rek, parce que affaire politique la, parce que nekk na opposant boo xamante ni jeunesse bi xaaj bi ñu ngi ci ginnaawam. Beneen jeunesse bi ñu ngi ci ginnaaw ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nañ xool nu Sénégal rafetee rek, te lépp lu ñuy def rek na nekk dëgg.
Il est le favori 2024, moom mooy favori.
Gis nga grand, gémmiñ bu waxul dëgg wax fenn. Sonko bu waxoon Pikine, bu waxoon sénégalais yi ut leen ay parasol, ñëpp ut ay parasol.
Bu wut loon?
Bu ne sénégalais yi ñëpp nañ ut ay parasol.
Parasol, waaw.
Ñëpp ut ay parasol. Loolu kay ça veut tout dire. Su xëyee nekk président du bett kenn.
Du bett kenn. Jërëjëf.
Moom comme ni ñu koy waxee. Moom pression bi sax ci moom la war a ëppee. Parce que dafa bëri lu mu fi diggee. Parce que parfois gars yi seen communication moo la ñuy nax. Macky Sall, il avait bien communiqué ba muy campagne. En 2012. Dund bi, ceeb bi, location bi, xëyu ndaw ñi. Ah, wax dëgg Yàlla, man maa ngi fay location, maa ngi joxe dépense, maa ngi jënd ceeb, maa ngi jënd courant. Mais xam naa ni metti na.
Donc bi mooy nekkoon première partie bi, Mor Talla ñëwal ñu tuuti ci politique bi. Après dañuy dugg ak moom deuxième partie bi ci làmb. L'appel du 19 juin dina ci ñëw.